Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen di nuyu diaspora bi, di nuyu mbokki àdduna yi nga xam si ne ñoo ñuy bàyyi xel, di ñu seetaan, di ñu topp ci sunu télé TCR Sénégal. Tey nag ñu ñëwoon fii ci Guy Mbind, ancien daral bi nga xamante si ne moo jógee ci hôpital bi, nga tourné sa gauche, nga ñëw fi nga xamante si ne ñu ñëwoon fii ci Guy Mbind. Ngeen gis ne lii nii lépp lu doy waar la, loo xam si ne lu grave. Ngeen gis ne ndox mi bari na fii, macha Allah. Fa nga xam si ne oto mënu fi jaar, dara mënu fi aw, nit ñi sax pour ñu aw fi problème la. Te ngeen koy gisee nii, mel na ni gën na wàññee ko bu baax a baax a baax. Tey ñu ñëwoon nag ngir partageante ak yéen, seet si leen, wax leen li nga xam si ne moo am fii ci Guy Mbind. Comme niñ ko defee woon sànq rek, tey ñu ñëw fii nii ci Guy Mbind, war a waxtaan ak soxna yi nga xam si ne ñoom ñoo nekk fii ci diwaanu Guy Mbind. Ngeen gis ndox mi ni mu nekkee loo xam si ne lu garaaw la. Yaay booy, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay doom. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Yaay booy, ndox mi gis ngeen ni mu mel ak ni mu baree fi nga xam si ne nekk na loo xam si ne lu garaaw la. Nan ngeen di dundee ak ndox mi ni mu nekkee fii?
Xanaa doom sonn rek. Ndox mi daal 2 weer ak genn wàll, 3 weer su ma yeboo ne, ndax ba ñu màggalagut la commencé woon. Oto yi doon njëkk a ñëw, oto yu mag yi doon indi bagage yeeg yooyu ci màggal gi, ñoom ñoo mbedd mi rek moo fi baaxoon. Ñu di fi aw nag, ndekete yoo tiwo central bi dajji nañ ko.
Kon lii nii da ngaa bëgg wax du ndoxum taw?
Du ndoxum taw de, du ndoxum taw. Ndoxum taw mi li ci dolle ko woon sax dem na, waaye lii ndoxu tiwo bi ci suuf fi la ndox mi doon génn di wal di dugg ci sunu kër yi ba ci sunu néeg yi. Gis nga fii pied bi, gis nga kër gi wàcce nañ ko ba ca dal ba. Ndox mi maa subaa naa fi mu ne mi ngi dugg ci biir kër gi. Nun daal sonn nanu, jaaxle nanu. Sunu doom yi kàmb gaa ngi nii, ndox maa ngi ci biir.
Lii wóorul sax kay ay xale yi ngeen xam si ne am ngeen.
Wóorul, wóorul, wóorul. Xale yi bu ñu xëyee di jàng nii lañ koy wëree. Bu ñuy tëdd guddi, lampe bi fay, du ñu am jàmm ndax wóorut. Xale mën naa dox ba dugg ci te xale moom xamul dara. Waaw, xale li magam mën a moytu, xale mënu koo moytu. Nun daal sonn nañu, jaaxle nañu, noo ngi woote ak wala di ñaan ndimbal ngir Yàlla ak yonentu beeg jëmmi borom dëkk bi daal, ku nu dimbali ci lii nu jël, ndax sonn nañu torop.
Jërëjëf yaay booy, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Lii incha Allah dina saafara bu baax a baax a baax. Soxna si, maa ngi lay nuyu, sa tur ak sa sant.
Maa ngi lay fay, maa ngi tudd Adama Mbodj. Waaw, bëgg ku ñu dimbale ci ndox mi rek. Suñ doom yi bi ñuy jàngi fii la ñuy jaar. Waaw, te xam nga wóorut, boutique a ngi nii, dañuy ñëw di jënd si yooyu yëpp, xam nga wóorul.
Yaay boon, kon ndox mi da ngeen a bëgg a wax ci ngeen màggale lii?
Waaw, màggal gi de fi la ko fekk.
Kon yéen seen màggal neexul de.
Ah, des na de moom. Waaw, dese naa neex de ndax ndox mi.
Waaw, ndax xam nga fii nii ni mu mel nii tey ji, bu fekkee bëgg ngeen fi màggal ak gan ñi dugg ak a wàcc ak guddi gi noonu, xam nga ne day doy waar.
Day doy waar torop sax, vraiment day doy waar moom, métti na torop daal. Ku ñu ci saafaraal daal ñu jël moom. Waaw, bëgg nañ daal ku ñu si dimbale torop. Waaw, sonn nañ te yàgg na. Waaw, yàgg na torop.
Waaw, yaay booy, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mu mel ni comme Talla yaa ngi dégg ni ko sama yaay booy di waxe, mu nekk loo xam si lu garaaw la. Lii ku nekk war na ci mën a bay waaram, ku nekk koo xam si ne rek war na ci mën a bay waaram, ñu fexe ba lii saafara. Ku ci mel ni Touba ca kanam, ñoom ñi nga xam si ne dëkk bi lañ fi nekkal, tamit réew mi lañ fi nekkal, ak xalifa bi nga xam si ne moo nekk ci Guy Mbind, sëñ Moustapha, ñëpp rek. Xaaral ma laaj beneen maire bi. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur weeg sant.
Waa, Fatou Niang.
Fatou Niang. Yaay Fatou, nu ngeen dundee ndox mi fii ak?
Sonn, sonn, sonn. Man maa ci gën a métti la, xam nga loo gis maa ci gën a raw. Fi mu ne suufoo sama néeg bi, boo duggee ci néeg bi nii mu def pay bi nii na def biir néeg bi, xam nga loolu risque la kon.
Risque la.
Man mbooloo ko yor samay gone, tëddatuma ci néeg bi. Sama gone bu ñëw ci biti guddi, sama doom toll nii, su ma ko boot du jéggi. Xam loolu mënut a continuer. Te waaja kaam nag ba ki dem fa laa yendu, fa laa toog ba 3 heures ci bëccëg, añu ma, fa laa yendu ba léegi gisaguma leen. Ñun nag ñoo ngi ñaan dimbal barke Sëñ Muntaxa borom dëkk bi, kun dimbal rek Sëñ Bamba Faye. Sonn nan nag, ni lan màggal nan gàmmoo gan gom fële la gaab oto di jéggi ci bool be si kër gi, buy dem jéggi, bu ñëw jéggi no màggal Tuubaa ba gàmma ba nëgëni ni la nekk, lii da la nekk.
Kon yaay Ndey, da ngaa bëgg wax ne palanteer bi moo nekk sa palanteer?
Sama nekk sama ko.
Kon yow xet gi nooy dundee ak moom?
Ah, sonn, sonn, jaaxle lool, yore gone jaaxle. Xam nga sa doom ñëw bëgg a jënd birig bi, soo bu boo ko boot du jéggi, xam loolu mun ma ci continuer.
Way mënul.
Wóorul. Noonu laa nekk ak ñoom nag. Mi ngi nii sama néeg gi, néeg ba ñaa ko guddee dama diri mat la ba ci beneen néeg ma fanaan fa, su ma xëyee des ci néeg bi.
Ndeysaan, mu nekk loo xam si ne lu metti la. Mourtala, yaay booy, maa ngi lay nuyu. Sa tur ak sa sant.
Man Binta Sarr laa tudd.
Binta Sarr nga tudd?
Waaw.
Yaay Binta, fii nga dëkk?
Waaw, fii laa dëkk, waaye ndox mi dañoo sonal. Heure bu ne bu may romb xëy fii di jaayi, keroog sama bagage yi fii la daanu. Am na sama benn dëkkandoo boo xam ne keroog bagage yi mu jaay ndékki fii la daanu. Ndox mi ci boppam dañoo sonal. Suñ xale yi fii la ñuy jàngee ci école bi, mais bu ñuy jàll fu ne la ñuy wëri, te xam nga ni lii wóorul, ndax xale sax mën naa daw tarxis daanu fee, lu ne mën na cee am. Kon nag ku nu dimbali daal Ñu jël ci barke borom dëkk bi, nañu ñëpp jàppale ndox mi mën fee jóge ak yooyu bari yeeg si su bari si ku ñu jàppale daal ñu jël.
Dëgg la, dëgg la, sama yaay booy, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Comme niñ ko waxee sànq rek, ndox mi lu ne mën na ci dëkk Mourtala, lu nekk loo xalaat lu ne rek war naa mën a dëkk ci ndox mi. Kon war nañ ci mën a bàyyi xel bu baax a baax, ñu defar suñu dëkk bi nga xam si na suñu dëkk la, dëkk bi ñun ñoo ko moom. Lépp loo xam si ne rek ci dëkk bi lay jóge, ci ñun lay delluwaat. Kon nañ dimbali lay war a sóolu ñu defar fi nga xam si ne moo di fii. Doy na waar.
Gis nga ni mu ci biir ëpp na 3 mètres ci biir.
Ah.
Ba tey boo sànnee benn xeer ni xeer bu duggee nga xam ne kàmb gi sori na.
Dëgg la.
Gone yi ndaw risque la.
Wóorut, wóorut lii ci gone yi maara de yem si te bugguma.
Nga sonn.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Yaay booy, lii lu ne war na ci mën a am te bëgguma tamit ñuy sàggan ba dara di ci xew. Fii mbedd yi yëpp boo xoolee nga gis xam ne fii ndox mi bari woon na, doy na waar.
Tàllal ñëpp loxo nag, bawuñu kenn, ñëpp.
Incha Allah.
Ñëpp lañ tàllal loxo, bawuñu kenn. Ku mën a dimbali rek ngir sëñ Muntaxa Mbàkke ba mu dëkk bi rek, maam bi mu nekk bokk ko defaral, woo nan la. Bawuñu benn sëriñ ak bawuñu borom dooleet, ñëpp lañ tàllal loxo rek. Ku dimbali rek sëñ Bamba fay la. Sonn nan nag.
Yaay booy, nee naa la.
Xonq dur Tuubaa te bugg moom moon dese takk morso wurus daal di wër gu mbind ak ba jumaa ja moon dese.
Yaay booy, nee naa la TCR Sénégal yéen la fi nekkal, dëkk bi la fi nekkal, réew mi la fi nekkal. Lii incha Allah dina saafara bu baax a baax. Yaakaar naa war nañ ci mën a bàyyi xel bu baax a baax, def ci li nga xam si ne moo di ay saafara ak nun ko mën a saafaraa rek. Ku ci mel ni Serigne Modou Moustapha, yaakaar naa noonu tudd, mu nekk xalifa bi nga xam si ne moo di xalifa guy mbind bi. Képp koo xam si ne rek da ngay def lu baax, nga ñëw dimbali li nga xam si ne lii warul mën a am sax Touba, waxuma laak guy mbind. Gis ngeen fii ni mu mel, yaakaar naa war nañ ci mën a bay suñu waar, def ci li nga xam si ne moom moo ci war, ndax yaakaar naa ñi sonn nañ te ndox mi wóorut. Lu nekk war na ci mën a nekk, lu nekk la laa la wax ne mën naa dëkk ci ndox mi ak loo xalaat ci loo xam si ne rek baaxut, war naa mën a dëkk ci ndox mi. Ñu war koo mën a saafara bu baax a baax a baax ak nun ko mën a saafara.